Lancé naa.
1, 2, 3, 0.
Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes. Univers Info mi ngi fi, Africa Press 24 mi ngi fi, mais aussi DS Prod mi ngi fi. Mbégte lay doon ñu leen di toppal li nga xamante ni moom mooy information ak actualité. Waaye comme fi ñuy dooree suñu kàddu rek, moom mooy li ñu waxoon la ñuy waxaat: inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Suñu sista boobu nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo ni ki altine bii ñu génn, ni ki sàng sax lañu ko jébal boromam. Encore une fois ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla jégal, Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Ñu koy jaalee monde théâtral bi yëpp, monde culture bi yëpp, rawatina ñi nga xam ñoom ñooy ay sëram, ñi nga xam ñoom ñooy ay yaayam, ñi nga xam ñoom ñooy ay frère am. Képp koo xamante ni rek xamoon nga ki nga xamante ni moom mooy suñu sista bi fi bàyyeekoo, ñu ngi la koy jaale tey di la ñaanal xolu muñ, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yeesalaat yërmande ci kawam fi nga xamante ni moom la nekk ni ki tey nii, ndax tey mooy premier guddeem ci biir bàmmeel, te dégg nañu bàmmeel ni nga xamante ni noonu la mel. Bàmmeelam Yàlla na leer, bàmmeelam Yàlla na yaatu, bàmmeelam Yàlla na sedd. Suñu borom mën na ko te ñaan mën na may loolu, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye ki nga xamante ne moom la ñu jàkkaarloo it, dootuñu leen ko présenté, ndax il fait partie de ci monde théâtral bi. Keroog bi nga xamante ni xibaar bi teru na, bi xibaar bi wàccee, suñu xel dem na ci moom, ndax moom am na benn relation boo xamante ni am nañu ko ak moom. Te it ku xamoon ki nga xamante ni moom mooy Alima la. Keroog gis nañu ko ci bi xibaar bi ñëwee, wàcc na foofu nga xam ne moom mooy si kër suñu siste bi, nekkoon ci préparation yi, nekkoon ci lépp loo xamante ni jullit da koy def bu mbokk jullitam dëddoo yu mel nii. Ñu koy jaalee, di ko ñaanal moom it xolu muñ, ndax gis nañ li nga xamante ni noonu la ko taxawoo. Doonu koy bàyyi rek mu nuyoo ak sénégalais, ñu dugg ci waxtaan bi. Abdou Salam, ñu lay nuyu.
Salaamaaleykum Amath, maa ngi lay delloo siyaar bi, di nuyu Baye, di nuyu Asiba, di nuyu ñi nga xamante ni ñooy seetaan à travers plateforme yi fi taxaw yëpp. Di am yaakaar ni sunu kàddu gi ñu yëkkati du doon kàddu goo xamante ni ku ko dégg danaan cam, du doon kàddu goo xamante ni nag sunu naf su bakkan la ñuy waxee, déedéet. Dañuy wax te jëmmi Yàlla ji dong tax wax, parce que sunu mbokku jullit moo dëddu àdduna. Dañuy wax parce que dafa am lu nu animé lu bari. Yow duma la nëbbu. Tey suba bi ñuy waxtaan par WhatsApp, dama ni la dafa am loo xamante ni man dama ko ñaawlu. Ñaawlu gi may ñaawlu mooy doomu aadama bi, Yàlla sunu borom moo nu ko joxaat, moo nu ko joxoon, moo ko jëlaat. Ci jël boobu mu ko jël nag, ay wax yu ñaaw yu nekk yaa ngi ko ciy dégg. Waaye sunu borom moo nu gën a xam boppam, moom mi nga xamante ni moo ñu ko joxoon, moo nu gën a xam boppam, moom mi nga xamante ni moo ko jëlaat. Dañu koy ñaanal rek fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fa mu jóge, Yàlla na àjjana doon këram ci barke Seyduna Muhammad, ci barke mag ñu baax ñëpp. Di nuyu képp koo xamante ni mi ngi ñuy seetaan, di nuyu waa Touba, di ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké, Yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér. Di ñaanal kilifa diine yëpp, di ñaan suñu wax ji Yàlla buñ ko wax ba mu am accident wu làmmiñ, Yàlla buñ ko wax ba am ci noonu, ci barke Seyduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Bi rafet na, Yàlla na Yàlla nangu ñaan googu. Fi ñuy dooree suñu waxtaan moom mooy ku la xam xam la ak Alima.
Boobu nga xamante ni moo di Maîtresse d'un homme marié, Yàlla saa borom def bi ñu demee, ñun ñu dem fa ñaari yoon. Bon, lu ñu xam ci moom mooy jigéen la joo xamante ni jàmbaar la, jigéen la joo xamante ni foo ko gisee ay bëñam ngay njëkk a gis. Mu nekkoon une femme forte, bëri caractère, jigéen joo xamante ni ci liggéeyam, man sama wàllu bopp laay wax quoi, nanguma ku ko ci mën. Ci bu waree jouer, bu nekkee ci plateau bi, gaynde lay doon. Donc kër gi nga xamante ni moo nu boole nag, maa ngi leen di jàll, mu di Marodi, di jàll Even Prod mi nga xamante ni récemment fa la mujjee nekk, di ko jàll képp koo xamante ni acteur nga wala actrice wala nga yëngatu ci wàllu culture. Ñàkk nañu koo xamante ni dootuñ ko amaat. Ñàkk nañ une femme très très dynamique. Waaw, ñun amaat tey dañoo ñàkk ki ñu ñàkk dafa nekk koo xamante ni ñi bokk ak moom plateau xam nañ li may wax. Jàmbaar la te gaynde la te ku mën a partager la, ku am yërmande ci nit. Ndax bi ñu waree tourner, dañuy convoqué 8 heures, ñu ñëw fa 8 heures. Yàlla suñu borom dogal programme bi ñu war a tourner naka tax ñun 2 heures du matin la ñu war a tourner loolu. Ñu nekk fa ak ñoom ba ñuy noddu fajar, ñu encouragé ñu, ñaanal ñu. Te gëm naa ni ñaan yooyu ñu doon ñaanal tey dal na, parce que tey Yàlla suñu borom dimbali nañu ba ñu ngi def ay projets yoo xamante ni Peut-être am nañ ci ay rôle secondaire wala ñu am ci ay rôle principal. Donc xëy na ñun bu ñu xàddi woon, wala peut-être tey moom bu ñu ñëwoon foofu mu am benn bët bu mu ñu xoolee, dañ naan milieu bi baaxul wala milieu bi du suñu milieu, nañ dem seeti leneen. Mais moom daf ñu tette ak keneen ku ci mel ni Cheikh ak keneen ku ci mel ni Lalla. Démb rek maa ngi koy gis. Waaw daal, lu Alima daal nit ku baaxoon la.
Alima nit ku baax la. Ku nekk xam na ni ñàkk dafa metti, rawatina moom mi nga xamante ni demam noonu la demee. Mooy que ni xëy na dox ay activité am yëpp, xëy na doon defal boppam lépp, ba ngoon gi ñu yëg ni def na malaise. Te it ku wax malaise xam ni maanaam lu gaaw la. Nekkul loo xamante ni nit ki am na lu mu doon jàmbat ba mu tax loolu ñëw. Nekkul tawat bu ko tëraloon ba tax tey loolu ñëw. Bi ngay yëg xibaar bi nga xamante ni moom mooy suñu sista Alima, Yàlla def na la gën ci moom, ci lan la la fekk, nan nga ko yëgee?
Maa ngi doon nelaw. Su ma koy wax sax ñenn ñi dañ naan ma góor nu muy teel a tëdd. 23 heures je pense fekk tëdd naa, barke Cheikhul Khadim. Dama yeewu ay 6 heures, 6 heures, 6 heures 15 d'habitude, heure yooyu laay yeewu pour préparer jug sangu julli fajar. Bi ma yeewoo sama téléphone, bi ma yeewoo damay xool gis appel yi, mu gis ñaari numéro yu ma woo ba ñett. Ma ni nii ba jàmm la. Bon, après ma ni naa jug sangu ba pare, su ma sangoo ba pare, bu julli ba pare, jël sama téléphone. Ci laa julli fajar ba pare, xool téléphone bi diggante bi may jullee ak suba ak yooyu noonu, gis ab message yu bari. Lii dëgg la, lii dëgg la, lii dëgg la. Waaw, ñu doon nag ñoo xamante ni dañoo nangu dogal bi. Dogal bi suñu boroom dogal dañ koy nangu lool, ndax ñun ay jaam lañ. Ndax man saa su may tëdd damay jàpp ni su ma tëddee du ma yeewu. Waaw, kon suñu boroom mi nga xamante ni moo dogal, danoo nangu dogal bi. Waaye mu doon loo xamante ni lu metti la nag, parce que nangu naa dogal bi, mais au fond de moi maa ngi naan est-ce que am na? Ndax koo xamante ni yëgoo fee, ndax bu nu xoolee ginnaaw gën gi mbindeef moom la sunu moom la moom moo dem, sunu mag ñu baax ñi dem, ki nga xamante ni moom laa bëgg muy suma lépp dem. Donc bu Yàlla yóbboo Alima, dañu ànd ak xolu muñ. Mais metti na trop nag ci koo xamante ni dem na bàyyi fi njaboot. Bu ma nee njaboot mooy doomam ji mu fi bàyyi, bu ma nee njaboot mooy rakkam yi mu fi bàyyi, bu ma nee njaboot mooy yaayam ji mu fi bàyyi, bu ma nee njaboot mooy ñun ñi nga xamante ni peut-être tette nañu, wala ñun ñi nga xamante ni peut-être mës nañu liggéey ak moom, wala acteurs yi nga xamante ni tey doon nañ ànd, doon nañ tourné ndoo ak moom. Mu doon loo xamante ni lu metti la, waaye dañuy santaat Yàlla, santaat Yàlla moom mi nga xamante ni moom moo dogal te dogalam neex nañu.
Ndeysaan, mu nekk lu tiis loo xamante ni sénégalais yi ñëpp bokk nañu kook famille, ndax it gis nañ ci ñoo xamante ni ba ci commentaire si da nga koy gis, da nga naan ñii dañu naan ah dëj bii de mi ngi mel ne suñu papa bi mu décédé di Papa Thione. Muy firnde que ni am na benn relation bu particulier ak sénégalais yi. Lan mooy maye loolu?
Baax, yaru, yaatu, am sutura, bëgg nit ñi. Xam nga Alima bu fekkoon dafa dëkk ci koñ di romb nit ñi, du leen nuyu, du leen faale, du leen lijjanti, di leen romb ba di leen bëgg a dëgg te duñ xamul ni sax nit ñaa ngi ci koñ bi. Naam dina am bés, mais bésam bi du mel nii. Ndaam dina am bés, waaye nit ñi ni ñu taxawoo nii duñu leen taxawu. Am na ay acteurs yoo xamante ni du ñu génn, am na ay comédiens yoo xamante ni du ñu génn, mais lu leen génn rek xam ne nañu xam ne lu leen ñor la te duñu dem fu nekk. Ma gis yu ñu baree bari nag ñoo xamante ni seen kanam yi sax gëj naa koo gis bu dul ci télé bi, ñu doon ay kilifa. Ma gis taxawaay bi nga xamante ni moom lañ ko taxawu, mu leer na ni baax rek a am solo. Amat lu la waay wax lu dul baax, barke Cheikhuna Ahmadou Bamba nax na la. Ku baaxul perte nga. Nit ñi kenn du leen sexal lem pour ñu wax la lu baax. Nit ñi kenn du leen xoqatal pour ñu waxal la lu baax. Mais Alima baax gi mu baax moo tax tey bés bu mel nii mu am ko. Te man de wax dëgg Yàlla jaam laa rek bu am yaakaar, te gëm naa ni Yàlla du tas yaakaar que ni Alima dina yeewoo ci àjjanal firdawsi. Ndax nit la koo xamante ne dafa doon partager lu bari. Amath démb damaa toog, benn grand frère am wax ne jëmm ji dem Sénégalais yi xamuñu ko woon. Ma gëm ko lool nag wax jooju mu wax. Ndax lu tax xamuñu ko woon, ki nga xamante ni bu daan def par exemple daawul bëgg nit yëg ko. Te li ma gën a jàpp ci wax ji tey ci armeer yi, dafa am benn doomu baayam bu ñu wax, ñu ni mook doomu baay bi seen diggante dafa taxoon trop. Kon kooku nit ku baax la.
Man billaahi wallaahi wa taalaahi, gëw wax naa ko démb sama statut de, gisuma man actrice yi ma fréquente wala ñi nga xamante ni bokk naa ak ñoom plateau, billaahi wallaahi wa taalaahi, gisuma ku gën xol. Parce que nit kiy tricher, bu la jubsee di nga xam ne kii li muy wane dëgg, li muy dégager ci moom dëgg la wala du dëgg. Mais Yàlla sunu borom dimbali na Amath. Billaahi wallaahi wa taalaahi, bëri nañu génn àdduna, wax ju ñaaw ak tuuma ak yàq der ak ñàkk ak xawi sutura doomu aadama moo leen yóbbee maanaam problème yi ñu am. Amath, su dee man dama am problème, wóolu la wax ak yow, nga la waay li ma la wax sàmmal ma ko. Mais nag dommage qu'on est au Sénégal. Maa ngi Sénégalais yëpp di bind naan 18 millions de Sénégalais yëpp ay hypocrite la. Déedéet, ci 18 millions yooyu benn 200 000 wala benn 500 000 personnes ñoo ci nekk. Tey Abdou Saliou day xam lu baax wax ko Amath, peut-être Amath wóolu na Asiba, wax na ko Asiba, Asiba génn wax li ko Amath wax. Amath sax mën na ko bañ a génne, mais xëy na dafa am ci Asiba confiance, wax ko ko, Asiba génne ko. Bu ko génnee nag, ñi nekk ci réseau yi nga xamante ni respecté wuñ seen ndey, respecté wuñ seen baay, respecté wuñ sëriñ si, respecté wuñ kenn, ñàkk nañu kersa, réew nañu, amuñu personnalité, toog ci ay live di wax du n'importe quoi. Barke Cheikhuna Ahmadou Bamba, mu doon Yàlla di dogal, billaahi wallaahi wataalaahi, ku génn wax ci nit lu ñaaw ma jël sa bakkan. Waaye sunu borom xam na lu tax mu koy def, parce que man dama jàpp ni ñu koy def ñi ñëpp dañ leen a yarul, amuñu yar. Ndax bu nu amoon yar, doo bàyyi sa baay, bàyyi sa ndey, bàyyi say mag di nekk ci magu jàmbur, wala nga nekk ci bàyyi jàmbur, wala nga nekk ci yaayu jàmbur. Alima dafa xamul njaboot, te Alima mii ma xam gis ko amoon joie de vivre, gisuma lu ko jaral ci kaw àdduna muy jeexal vie yom te sunu borom jalu. Wallaahi.
Parce que ci loolu gis nañ ci ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo newul Sénégal, pour bañ a limee seeni tur, ñuy wax ay dafa xaroo, ay façon wax bu ñaaw bu ne. En tant que acteur bi nga déggee wax yooyu, na mu la def?
Metti, ndax man dama ko jël ci sama jëmm ji. Tuuma yàgg na ci réew mi, waaye nag Yàlla sunu borom moo nu gën a xam boppam. Dañoo xamul àdduna. Amath, est-ce que ñi gars yi ñi ngi mesurer lan moo nekk ci ñàkk? Ñiy wax jëf ju ñaaw ji, est-ce que dañ mas nañoo ñàkk seen ndey, wala ñu ñàkk seen baay, wala ñu ñàkk ku leen jege? Amath, ñàkk dafa metti de. Nit ki boo ko defalul, nit ki boo ko defalul bu ko yokk coono, nit ki boo ko defalul bu ko teg stress. Mais nit ki génn àdduna dencaguñ ko, ay wax yu ñaaw yu nekk di ci juddu, ku nekk di wax mel ni yow yaa dëkkoon ak moom, ku nekk di wax mel ni danga koo fréquenté, ku nekk di wax mel ni mbokkam nga. Waaye Yàlla sunu borom, buur bu màgg bi, borom bët bi nga xamante ni gis na lépp, xam na lépp, képp ku ci wax noo xamante ni naka sulul noonu, bala moo yàgg Yàlla nga ko lay ak sunu borom ci nu mu gën a gaawe. Parce que nag am na ci loo xamante ni yabaate la, am na ci loo xamante ni réew la, am na ci loo xamante ni ñàkk respecté doomu aadama bi la. Ndax taxawaay bisam bu rafet bii mu am, nit bëgg na ko te amu ko de. Waaye nag moom waajaloon na boppam. Nit bëgg na ko te amu ko de. Waaye nag moom waajaloon na boppam, ndax xamoon na ni bis dina ñëw, dina dem, te bu demee li mu soxla lenn dong la, muy ay ñaan. Te gëm nañ ni sunu borom dina ko jéggal ndax xolam bu rafet. Gëm nañ ni sunu borom dina ko jéggal ndax ñaanu kilifa yi nga xamante ni yépp ñoo ko ñaanal. Waaw, di santaat rek, di santaat rek, waaw.
Tey lan ngay wax ki nga xamante ni moom mooy frère am di Kader, ba ci yaayam, ba ci doomam bi nga xamante ni moom la bàyyi? Ndax wax nga ko léegi, ñàkk dafa metti, ñàkk dafa metti. Lu nekk rek bu fekkee dund nga ko di nga mën a xam douleur boobu. Tey bu fekkoon am nga parole boo xamante ni wala boog kàddu goo xamante ni tey bu leen ko waxee dina leen rassurer, wala boog boo leen ko waxee dina leen dellu si de telle sorte que dinañu xam ni Yàlla rek moo dogal li, lan nga leen di wax?
Kader jàmbaar la.
Dama gis ci moom ñaari mbir. Mooy jour bi affaire bi amee, bi ñu demee kër ga ak ci cimetière yi. Kader moo taawu Halima, daf ko dugal ci bàmmeel ba pare mënatul téye boppam. Mu leer ko ni sërëm bi nga xamante ni moom la dugal ci bàmmeel bu doonatul photo dootu ko tegaat bët. Léegi nag li ci nit ñi war a jàng mooy ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom. Nit da ngay jàpp say mbokk, fonk say mbokk, yéene leen jàmm. Ndax Halima tey ay mbokkam ñoo ko taxawu. Bi ko ay mbokkam taxawoo ba pare, ñi nga xamante ni ñoom la bokkal milieu bi taxawu ko, ñi nga xamante ni ñoo di am di jàmm yeeg dëkkandoo yi taxawu ko. Donc loolu lu rafet rek moo am. Doom ji laa ñeewantal, ndax man su ma déggee ni nit gaañu na, man damay am problème. Problème bi may am mooy man après dans ma vie naka laay dundee ak absence su nit kooku noonu. Yàlla mi ñu tiim xam na ko. Ñu ngi nii di noddu timis. Des fois ma tëju sama biir néeg man kese, xam naa ne bu may dee loolu moo may rey. Xalaat ni man su sama yaay génnee àdduna, yàlla na yeex, man nan laa nar a dundee sama àdduna. Waaye soo xoolee nit ñi nga xamante ni peut-être ñi ngi dund sans seen waajur, peut-être da ngay dëgër. Waaye metti na de, amat metti na, ñàkk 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 metti na de, ñàkk dafa metti. Te at bii ñu génn nii ak at bii ñu dugg, man cee nekk ay nit yu nga xamante ni ñii man dama doon liggéeyandoo ak ñoom, ñii ñoo ma jàngal liggéey. Ki ci mujj maa ko doon yee chaque fajar. Sama ndijaay la, naan ko: "Nijaay, bu leen fàtte Yàlla, di leen jug di julli." Ba mu dem ba miin ko ci man, su waxtu julli jotee sax moom moo naan ma: "Juga ñu dem jàkka ju julli." Muy daaw da maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom yërëm. Di leen jug di julli. Ba mu dem ba miin ko ci man, su waxtu julli jotee sax moom moo naan ma: "Juga ñu dem jàkka ju julli." Muy daaw da maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom yërëm. Amad, am naa lu ma metti nag. Xam nga lan moo tax ma am lu ma metti? Yàlla daf ñu bind, jox ñu ndey, jox ñu baay, jox ñu ay nit yoo xamante ni dañ leen di wóolu, di leen wax suñu biir, di leen wax suñu biti. Amaat Yàlla jékki-jékki te ci màggam gi mu jël sa papa wala mu jël sa yaay wala mu jël ñi nga xamante ni xam nga leen yépp, bàyyi la yow kese ngay dox. Waaye ci matuk sunu borom gi, amaat sunu borom moo lay roof ndëgëraay ba bu defee 40 jours doo leen fàtte, mais di nga mën a nekkaat ci activité. Kon sunu borom rek a sañ loolu. Amaat man su ma amoon ndogal ci réew mi, TikTok dañ koy tëj. Li waykat bi di wax naan àdduna mësul topp suñuy bëgg-bëgg, ñun ñoo dem ba toppi bëgg-bëgg àdduna. Abdou Guité ko wax. Da ngay nekk xale di liggéey, ñu lay ñaanal Yàlla nga avancé, ngay avancé, ñu commencé laa dëkkal fu bon. Bu dee góor nga, nga bëgg sa bopp, ñu ni la góor jigéen nga. Bu dee jigéen nga bëgg sa bopp, Yàlla sunu borom suturaal la, ngay am di dang dangi am oto, ñu ni càgga nga. Ngay liggéey, ñu yóbbu la ci sëriñ pour nga bañ a avancer. Lan moo ko fi jar? Est-ce que àdduna bi du jeex? Ku nekk delluwaat fa nga nekkoon di tëdd xaar bi su penc. En tout cas maa ngi lay waatal ci Yàlla ni njàpp laa yor ka ni Alima nitu Yàlla la. Amaat biñ koy denc fi ma toog ak bàmmeelam deful 1 mètre. Liñ ko jàngal ci salaatul fatiha, tudd ko fa ci turu Yàlla. Yàlla na ko wàllu ci bàmmeelam ci barke Cheikhuna Ahmadou Bamba.
Amiin yaa rabbi, amiin, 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 amiin. Ndeysaan, bu ngeen ko déggee sax xam ni il parle avec le cœur, ndax it ñàkk dafa metti. Lu nekk rek bu fekkee ni nit ku mus na ko dund biir këram dina xam douleur boobu.
Te it deewu Alima bii dëgg la, Yàlla moom mooy dogal, te it nangu nañu ndogal li, waaye bette na te it tiis na loolu sax, bette na te it tiis na. Nit des fois dinañu dégg ni tawat na ba buñ ñu ko tàggee sax dinañ ne dafa noppalu, waaye kii yëguñu tawatam, kii yëguñu lenn lu ko metti, xëy nañu bay waaj a tëdd yëg ni Yàlla dogal na li mu dogal ci moom. Kon bette nag la ñuy wax, waaye nangu nañu dogal bi. Di ñaanaat encore une fois que yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy seetaan ngeen dolli ko ñaanal, ndax defoon na benn publication ni bés bu ma génnee àdduna na ngeen ma jullil ñaari ràkka, ñaanal ma Yàlla, Yàlla yërëm ma te jéggal ma. Loolu nag dañu leen koy dagaan, sànq waxoon nañu ko ca Almeria, que ñu ngi koy ñaan ñëpp rek ku ko Yàlla ji mënloo que mu jàpp xam ni adiya bu mu koy defal la, te it dafa.